Ay ca Omaro, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, ma fille chérie, comment tu vas?
Ci noo nekk?
Maa ngi sant Yàlla, gërëm Bamba, di bëggee bu baax a baax.
Tey nan nga dundee li nga xam ne moom moo di décembre bi? Wally Ballago Seck, ku ko xam-xam ne décembre date yi day daal di bëri. Rawatina nag tey mu nekk premier concert am, mu koy def fii ci Parcelles, hommage à Demba Dia. Nan nga ko dundee?
Waaw, mais am kontaante bu rëy, am mbégte ci ki ñuy rendre hommage di Demba Dia, nga xam ne sunu baay la, te ku am lu mu def ci wàllu culture la, waaye ku am lu mu def ci wàllu showbiz la. Kon tey bu nu koy delloo njukkal wala ñu koy sargal, sunu sag lay doon, sunu fierté lay doon, sunu ndam lay doon. Wax dëgg Yàlla, ñu teewe ko, joxe ci sunu participation, rawatina nag bi mu nekkee sunu mbiru bopp, ndax lépp mbiru son excellence président Wally sunu yëf la. Ndax xam nga ne seen bii du ki taxaw di wax benn baat te yëgul ma ko. Kon tubarkàlla, su ma ñëwee ci bis bi, dama ci ñëw ndax ñaar: dama ci ñëw ndax suma papa Demba Dia li mu représenté ci culture sénégalaise, waaye ñëwit ngir suma président, liggéey bu am solo bi mu fi war a def tey te ñu war ko àndandoo. Moo tax fierté ak ndam rek laa am ci teew fi.
D'accord, ci biir loolu ñu gis date yi day daal di continuer. Décembre bi daal daa mel ni li nga xam ne moom moo di week-end bi yëpp Faramareen daal dina ko clos ci li nga xam ne moo di ay calendrier.
Waaw, fi mu ne ñu ngi ci 23 dates te pareeguñu, parce que dates yi moom à partir du tey le 9 lay commencé. Tey le 9 ba incha Allahu rabbi le 6 janvier ci Rufisque, amul bis buñ dul joué. Su baree ba bari, buñ tëbalee benn fan, bis ba ko topp dañ koy joué. Mu nekk nag loo xam ne miin nañ ko ci président Wally. Président Wally miin nañ ko ci ay date, miin nañu président Wally ci calendrier bu fees, mën na miin nañu ko ci bis bu mag, waaye miin nañ ko ci xam ne mooy bégal ndaw ñi, mooy bégal soppe yi, mooy bégal réew mi. Bu lu mel ni xewee, nga xam ne mooy décembre, ñëpp daw rek ci seen avance jox ko ngir mu teral leen ci mbaax. Loolu sag lañ ci am, ndam lañ ci am, kontaan lañ ci am. Tey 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 rek laa jógee fi nga xam ne mooy Grand Théâtre, doon def bande annonce le 31 décembre bi. Ñoo ngi préparé Gambie, ñoo ngi préparé feneen ak feneen, ba biir Mali am nañ fa ay date muy Kays, biir Guinée Conakry it am nañ fa ay date. Incha Allah ñi ngi ñaan Yàlla mu may nu ndam, may nu tal ak tawféex ba ñu teewe ko ci jàmm ak salaam, nga defee ko ni ñu ko bëggee.
Bu loolu weesoo, mois bi ñu jógee, coow lu bëri na lool ci li nga xam ne moom moo di biir Faramareen groupe. Li ci mel dañuy njëkkee sa diggante ak Pawlish Mbaye. Gis nañu ne tout le temps bu daal di defee interview daal di la clash, te boobu ba léegi dégguñu Omaro génn ci sex si mbaa mu yàbb ci. Lu waral li ni mel?
Waaw, Pawlish sama doom la. Pawlish c'est mon fils, sama doom la. Pawlish sama doom la, lu mu wax ci man da ko war a wax ci man. Pawlish moo moom suma jëmm ji, moo moom suma der bi. Lu mu ci teg da ko cee war a teg, c'est mon fils. Pawlish sama doom la. Du jàmbur, waaw, du jàmbur ci man.
Foofu daal nga ko teg.
Man jàmbur mooy wax ci man mu naqari ma, mais ku bokk ci man du wax ci man mooy metti. Pawlish c'est mon fils, sama doom la.
Mais da ngeen mos a am problème wala da ngeen mos a am antécédent wala?
Non, non. Non, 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 du ma am ak problème sama rak, du ma am ak problème koo xam ne dafa bokk ci sama njaboot, du ma am ak problème koo xam ne maag moom ñoo bokk génn kilifa muy président Wally Ballago Seck. Loolu du ma ko def mukk. Pawlish rakk la, doom la, xarit la, lii du dara.
Mais est-ce que Est-ce que nekkul Omaro dafa ñëw place bi nga xam ne moom la Pawlish Mbaye occupé woon, mu daal di ko écarté, pousse ko ne la ba mu gis ci boppam?
Showbiz moo ni demee. Non, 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 du loolu. Man jëluma place kenn, te it soxla ma jël place kenn. Ci li président bëgg laa nekk, mu may sant may def, mu may tere may bàyyi. Man président moo ma ñor, li mu bëgg laa bëgg, li mu bëggul bëgguma ko. Liggéeyam bii du laal suuf. Nu mu jugee ca kaw mu am ndam, raw ñëpp, man ñëpp, féete kaw ñëpp. Loolay sama objectif te looloo ma ñor, te ci loolu laa ne. Pawlish Mbaye c'est mon fils, sama doom la. Lu mu wax ci man da ko war a wax, maag ko may ci xol bu sedd guy.
Bu ñu jógee ci loolu, dañuy ñëwaat ci beneen coow boo xam ne mu ngi ci biir Ramdan. Gis nañu diggante Adamo ak Baye Zal, coow li daal di mujjee jur yeneen i coow. Nan ngeen dundee coow loolu aussi?
Seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Adamo ak Baye Zal ay mag ak rakk lañu, ay xarit lañu. Saa bu président Wally nekkee France, bu ko Adamo tegee bët, Baye Zal a jàpp ci loxoom, yóbbu ko ba ci hôtelu président, ci biir néegam, na ko sa rakk, sa doom a ngi nii Adamo. Wally kott ko, akolaat ko, saafante ak moom, bégee ko. Bu amee ci wërsëgam lu mu koy teralee, mu terale ko. Adamo ba man bi may jóge Angleterre di dem fi nga xam ne mooy Paris, di leen fa fekk, Adamo ak Baye Zal seen ñaari néeg yi ñoo dend ci même hôtel. Hôtel boobu laa dal 8 jours, dog leen fa bàyyi, ñibbi si Sénégal. Seytaane nag xajul sax ci ay paa, waxtuma la ak ci ay gone, ay mag yu am 90 ans. Bu leen seytaane bëggee jaxase, da leen jaxase, waxtuma ak ay xale. Seytaane dox ci seen diggante, wax yi ñaaw sosu si, ñu jokkalante ko, joxante ko, te mënoon naa ñàkk. Waaye ak lu mën a xew rek, jaar na, jàll na. Adamo génn na, tuub na, baalu na ak Baye Zal magam, Baye Zal it jéggal na ko. Après la vie continue, waaw, la vie continue.
Mais wax ji mu waxal ki nga xam ne moom moo di Amady Badiane tamit, loolu fan ngeen ko teg?
Kan moo ko waxal?
Adamo.
Ah, man loolu dégguma ko.
Loolu moom dégguma ko, aw ma ci ay tom, aw ma ci leeral parce que dégguma ko.
Mais Omaro, sa ñëw biir Faramareen mu mel ni dafa am ñu muy déranger. Dem nañ ba sax ñenn ñi naan Omaro dafa yóbbu ci buxaaba ki nga xam ne mooy Wally Seck, liggéey ko ba mu réer. Lan ngay tontu ñi ñuy wax loolu?
Ndeysaan, waaye mais ku talul sa bopp nooy liggéeyee jàmbur? Omaro saggatuwul, Omaro takkul, Omaro naanul. Omaro rab la, doomi tuur la. Day tëdd nelaw, Yàlla wan ko li mu war a def, mu xëy sàkk sarax, pare na ci. Wa barke alquraanu karim ak sama bakkenu doom. Kon nan laay demee di liggéey nit? Man taluma def gàllaaj sama yaram, nan laa koy defee ci nit?
Mais dafa mel ni Omaro bi taxaw ak Omaro bu njëkk ba dafa mel ni bokkul. Dañ koy changé parce que Omaro bu njëkk ba gisoon nañ ko. Mu demoon ci benn xew naan li nga xam ne moo di communicateur traditionnel yu ndaw yëpp maa ci gën a mën a takk téere, maa ci gën a mën a takk galaaj, maa ci gën a ñeme. Kon tey boo taxawee ne Omaro du takku di sangu, daf ñuy jaaxal.
Sérieusement, sur la vie de ma mère, bari na. Xam nga lu garaaw? Sama yaay daf ma woo ba ma ñëw, na ma: "Omar." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Wàññil communication bi ci presse bi." Ma ne ko: "Yaay, lu tax?" Mu ne ma: "Parce que yow caaxaankat nga, yow da ngay foo di divertiru, gars yi jël ko def ko dëgg, te ñi koy def dëgg ñëw na dugg di xeex ak yow. Kon bàyyil foo yi." Yàlla seere na ni bi may wax loolu damay nopp rek ak di foo ak sama bakkenu doom, mais du réalité, du lu dëggu ci man. Te terewul am nañu ko gëm, jug takku seen digg laxasaayu, jàpp ne ñoom lay déclarer guerre wala ñoom lay lancer ay pic, ñu pare pour xeex ak man. Te ci ay caaxaan ak i kaf rek laay nekk ba tax gars yi di am nu ñuy doxe. Man daal ci caaxaan laa ne, man xale laa boo xam ne wax dëgg Yàlla, lekk ba suur laa tal, naan ba mandi, liggéey yi, xool nu président amee ndam, takk ci jeeg ji, doxaan ci xale yi, fi fexe dawal ci Mercedes yi comme ni ma koy defee, mos dara yóbbu ci banque ba la ko des ñu tere ci way juru def ci poos yi. Lu bari nag ci samay caaxaan mooy waral ñu bari di ma déclarer guerre, di ma def noonu, di pare pour xeexa man, te xamuñu ne damay foo. Man xale laa. Il faut gars yi comprendre ne Omar dafa am jëmm rek, précoce, am taxawaay, Yàlla dara jaal ko, kilifal ko. Mais man booy laa, man xale bu tuuti laa, judduwuma. Man ñi fekke woon sama ngénte, su ma am di mi ñoo xam ngeen ko bu 2STV ak sama bakkenu doom bi ñu may ngénte moo luwee saisi. Billaahi wallaahi wa taalaahi, am di mi ñoo bi ñu may ngénte moom la sama papa jox 15 000 francs à l'époque, moo jël siège yi def ko ci saret dem luwee ko. Kon man judduwuma. Gars yi nañ bàyyi may foo ñuy def dëgg.
Mais nan nga dundee coow li nga xam ne démb Youssou Dieng wax na ko, kàddu yu bari la Youssou Dieng daal di wax biñ ko dékkee suñuy micro foofa ca Sorano, mu def ay révélation yu bari ci biir li nga xam ne moo di Ramdan.
Révélation yan? Dégguma ko de.
Youssou Dieng.
Waaw.
Nee na yow bokkoo ci bureau Faramareen yi.
Waaw.
Omaro buy génn di wax, peut-être moom dafa am lu ñu ko fa sas, mais bokkul, bu ñuy buum di dund sax du ko fekkee. Comme c'est que kon Omaro, yow bokkoo ci Faramareen yi.
Waaw, man bokkuma ci bureau Faramareen, bokkuma Ramdan, bokkuma staff, bokkuma groupe. Man ci fans club bi laa bokk. Man fans club Wally Family laa bokk bi Mamito géré. Mamito, xam nga Mamito, fans club bi mu géré, man fa laa bokk. Man fans Wally laa bu bëgg Wally ba awma ci moom sago, di ko topp, di ko jàppale ci liggéeyam bii ngir bëgg mu am ndam, ngir bëgg mu am jàmm. Bokkuma staff, bokkuma groupe, bokkuma orchestre. Je suis un simple fans, simple fans boo xam ne amul lu muy décider, amul lu muy dogal, amul lu muy nommé. Président Wally la bëgg, mooy soppeem, jiital na ko, xool li mu bëgg mu di ko def, xool li koy may ndam mu di ko def. Omaro, c'est un fans de Wally. Bokkuma bureau, bokkuma direction, bokkuma staff, fans laa. Wally laay wër, Wally laay topp. Li mu bëgg laa bëgg.
Sa rôle Communicateur traditionnel foo koy teg?
Moo ma ko def man.
Ku la ko def?
Président Wally.
Ba tey ci wàllum fans la ko teg.
Vidéo baa ngi nii, sama téléphone daf fay léegi, bu d'accord ma tegal la ko. Boo duggee samay site léegi di nga ko gis. Moom moo ma def porte parole. Maa fi fans laa. Waaye Wally bu tëddee ba 5h30 du matin, bu ma ko yee ne ko jugal def, mu jug def te du xalaat.
Moom Wally.
Ak sama bakkenu doom. Dama ne man fans Wally laa, bokkuma bureau, bokkuma staff, fans laa, ci Mamiko laa bokk, Wally family. Mais dama ne bu Wally nelawee ba 5h30, man Omaro bu ma ñëwee ndëkku këpp këpp, président mënu ma naa mën ko jugal def, mu jug def, du teg baat. Dama ne président bu jëlee engagement ne du def, su ma ñëwee ne ko président defal, mu def te du teg baat. Dama ne fans laa, te am na fi ay contrat yoo xam ne mbalax nañu ko, ñu fay cachet yi ba nit ñi ñibbi. Maa ko négocier, maa ko signé.
Mais fans bi tamit mujj naa rax de, ba tey ci fans bi.
Waaw, te fans laa.
Mais fans bi mujj naa rax.
Léegi nag nañu bàyyi as gone bu ko Yàlla dimbalee, teral ko, am lu mu def ci moom. Parce que wolof dafa am wax ju am solo ju mu wax. Dafa ne secret buur baa doole du ko xam. Te gis nga président Wally daf maa ubbil xolam, ubbil ma dënnam, dugal ma ci. Nëbbu ma biiram, nëbbu ma biteem. Yeggeeg man, baal ma, baal ma, baal ma. Yeggeeg man foo xam ne ci dénkaane ak ci lum ma wan ak ci lum ma dee. Olof dafa am baat bu am solo bi wax maa fii. Dafa ne secret buur baa doole du ko xam. Lii ma lay révélé nii léegi mu def un an te maa ngi koy doog a wax tey parce que da nga yee ci man luy nelaw. Nañu maytu loolu.
Xale bu toogee ci rukkam, nekk ci liggéeyam, jàpp ñàmbaram, nanu ko bàyyi, bu nu ko cuq, parce que man xale laa boo xam ne boo ma laalu du ma la laal, mais boo ma cukkee dama lay xosi, parce que bandi laa.
Non, bandi nga.
Mais dama ne président Wally fan sam laa. Man bokkuma bureau, bokkuma staff, bokkuma groupe, bokkuma orchestre. Mais dama ne bu jàppee moom ba ne def, su ma ñëwee ne ko génn ci, da ciy génn. Bu tëddee dina la, su ma ko yeewee na ko defal, day jug def.
Dégg naa dëgg.
Dama ne mbalax nañu fi ay contrat yoo xam ne mbalax nañ ko ba mu jeex, ñu fay cachet yi, nit ñi ñibbi, te maa ko négocié. Am na ki date boo xam ne fekk fi Wally, fekk fi Ndiago Euro, maa ko signé. Lii mooy Non, lii mooy as tuut bi ma mën a wax.
Ba tey ci fan si nga
Da ñoo mosal rek.
Su ma waxee benn, denc naa 100 buñ ko yee nag. Man ma bàyyi sama
Mais dafa mel ni mais dafa mel ni problème bi ñuy wax biir Faramareen ni mu ngi bëgg a am, dafa mel ni Faramareen dafa bëgg a tas, parce que ñii dañuy ñoddi yóbbu côté bële, ñii ñoddi indi fii, ñii génn critique ñële, ñii génn magnifier ñi. Mu mel ni Faramareen groupe jamono dafa tas.
Su ma doon wax man li ma Wally wax, wala ma doon manifesté wu di wane li may dund ak Wally ak li ñuy jëflante, dana xëy suba ñëw ci këram dootu gis nit. Ak sama bakkenu doom.
Non, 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 non.
Sama taaw bu góor bi ma am, Yàlla moo ko tege ci bët. Dama ne li muy dund ak man muy sunu vie privée, ak lim may wax, ak lim may confier, ak lim may dénk, ak lim ma defal, ak li muy rëkkati ci ay xéwalu boppam di ma ko dénk, su ma ko doon wane wala ma koy wax wala may wanewu, dana xëy suba bëgg nit këram, ku ko seet si du ko gis, ndax crise de jalousie dana rey nit ba dootu fa teg tànkam. Waaye dama ne dama boole lépp dëgg ci sama tànk, tey doxal sama liggéey na pat. Kon lii nelaw buñ ko yee, simple fans la, waaye président lu ma ko ne defal dina ko def, lu ma ko ne bàyyi dina ko bàyyi, parce que xam na ne lu ma ko digal njariñama.
Macha Allah. Mais Omaro, yaa ngi wax léegi ne Pawlish sa fils la. Coowal fils nag moo indi réew mi fi nii problème. Ndax yàggul dara ci ay bés wax nga fi woon sax benn vidéo boo xam ne yaa ko waxoon Sidi Diop ne sama doom nga, ngeen liggéey ci liggéey bu am solo. Wally wax njàpp na ko sama doom nga, yaag sa patron, polémique am ci. Nan nga gisee mbir moomu? Sidi tamit génn, frustration am ci.
Waaw, frustration foo mu am, parce que Wally du bàyyi Sidi. Wally maamu Sidi la.
Nga ne ma?
Waaw, du bàyyam. Wally du bàyyi Sidi, man maay bàyyi Sidi. Sidi man la dénk boppam, dénk ma carrière am 4 at di ma wax papa, te fekkee nga ko, kii fekkee na ko, kii fekkee na ko, kii fekkee na ko.
Boobu ana Omar Diop?
Du ngeen dama ne ay nit ngeen, ay gor ngeen, du ngeen ay naafiq. Dégg ngeen ba taay Sidi naan ma père. Vidéo yaa ngi sama téléphone, yor naa ci 54 vidéo yu ma naan bàyyi. Man Wally sama bàyyi. Kon Sidi Wally maamam la. Sidi maay baayam, Wally di maamam. Man Wally mooy sama baay, man Omaro. Wally sama baay, may bàyyi Sidi. Wally maamu Sidi la. Sidi nag lay lance appel. Wally ma jox ndigal na ma naa génn ci moom, naa ko bàyyi mu doxal aw yoonam, te ma yéene ko jàmm te di ko ñaanal. Wally ma tëj ci néegam na ma bu ma la déggati nga gaaruwaale Sidi, bu ma la déggati nga yóbbante Sidi ay wax, bu ma la déggati nga déclaré ko guerre, bu ma la déggati ngay jëm dara jëm ci moom. Bàyyil jàmbur, xala la bu nekk ci yoonam, bàyyi ko mu liggéey. Boo seetloo depuis 6 weer jàpp 7 wàccee naa samay arme, fu ngeen ma laajee ma wax ci moom lu baax. Kon nag na yam place am, ndax arme yi mayew ma ko, aalew ma ko, dama ko wàccee rek. Ay waxam na ci génnee président Wally, moom xam na ma doful ay jënd maju ko. Sidi Diop xam na kan mooy Omaro, doful ay jënd maju ko. Dama ne ay waxam na ci génnee président Wally. Bu ko ci génneewul, arme yi dana jug, te bu boobaa dinaa ko massacrer. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu, jërë ngeen jëf.